D'accord, comme ni ma la ko waxee rek, Didi Diouf, dañ koy daal di dooree nag ak yéenekaay bi di Walf Quotidien, ñëw nag ci son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñi ngi bind violence politique, Diomaye brandit le bâton, maanaam jël na yat ba daal fas yéene nag ñi nga xamante ne ni ñoo di indi violence yi ci campagne yi ñu nemmeeku. Nee na nag jox na ndigal kii di ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ngir rek ñu ubbi ay enquête jëm nag ci mbiru violence yi ñu nemmeeku woon ci campagne bi nga xamante ne ni ba léegi nii mi ngi wéy di am. Anta Babacar Ngom moom itam mi ngi rassuré ñi nga xamante ne ni ñoo di seen i ay militants. Nee na nag Sàmm Sa Kàddu du daal di bloqué li nga xamante ne nii rek moom moo di liggéey bi ñu fas yéene amal fële ci pencum ndaw réew mi, ginnaaw bu ñu leen joxee majorité comme niñ koy sàkkoo ci askanu Sénégal. Gis ngeen ko ni Amadou Ba moo ngi ci kaw. Moom nag nee na nag nous n'accepterons pas non plus le wax muy dox. Daanaka rek ma ngay daal di joxoñ ñi nga xamante ne ni ñoo di waa pouvoir bi. Dañuy daal di dem rek ci beneen yéenekaay comme niñ ko fas yéene doxalee. Lii nag moo amoon ci altine bi. Topp soo ñu mënee indil rek li nga xamante ne ni moo di mardi, li jotoon a xew ci yéenekaay. L'As Quotidien ci mardi ji, ñëpp xam nañ ni nag altine ci ngoon balaa ñuy fatu rek lañ ñu daal di annoncé nouvelle bii nga xamante ne ni daa daal di triste lool, mu jëm nag ci ancien ministre des finances muy Mamadou Moustapha Ba. Gis nga ko ni président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na ko rendre hommage Macky Sall yi noonu. Looloo waraloon tax sax kii di Amadou Ba, mu mën ko jàppee chef de l'opposition, moom itam daa daal di suspendre ginnaaw ba mu yëgee boobu leen nouvelle. Mu nekk ab tiis ak ku nakar bu nga xamante ne ni Sénégalais yépp am nañ ko jëm nag ci jëmm joojule di am Mamadou Moustapha Ba. Waa Sàmm Sa Kàddu moo ngi nii, nee nañu ñoom nag daañu criminaliser li nga xamante ne nii moo di ay fen ak i kàcc, wax itam jëm ci li nga xamante ne nii moo di homosexualité yi nga xamante ne nii ñi ngi wax ni bu ñu demee fële ci Assemblée nationale daañu def seen i jéego ba ñu criminaliser ko. Ñu daal di dem nag ci journal Enquête bi nga xamante ne nii moom la ñu jël comme ci mercredi bi rek li jotoon ruus. Macky Sall mi nga xamante ne nii rek daa daal di chargé régime bi nga xamante ne ni moo fi jot a nekk, jëm nag ci lettre ouverte boobu mu bindoon, wax nag tolluwaayu réew mi ginnaaw bi mu fi jógee 8 weer ci tey. Wax na ne nag lim fi jotoon na def yëpp, gars yi dañ ko bëgg a nax saayal te du ko nangu benn yoon. Wax itam li nga xamante ne nii jot na ko fi bàyyi ci ay liggéey yoo xamante ne ni Sénégalais yëpp teg nañ ci seen i gët. Moom itam wax nag li tax mu bëgg a ñëw daal di diriger li nga xamante ne ni moo di rek coalition boobu di Takku Wàllu. Am na nag sept engagement yi nga xamante ne ni fas yéene na ko jël bu ñu demee fële ca Assemblée nationale. Génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba tey, kii di général Mbaye Cissé ak colonel Ndaw doom nag daañu na koy rendre hommage. Sonko yi itam fële ca Bakel, ñëpp xam nañ ne nag ba mu demee mbooloo ma ko fa dar. Am na nag ay mbir yoo xamante ne ni yëkkati na ko jëm nag ci seen doxalin bi nga xamante ni fas yéene nañ ko doxalee li nga xamante ne nii rek moo di réewu Sénégal. Ñu dem ci journal bi nga xamante ne nii moom la ñu tànn comme li nga xamante ne nii rek moo nekkoon ci yéenekaay yi ci alxames ji. Ay ca topp suñu ko mënee indil rek, ñu daal di koy faram fàcce ba mu gën a leer. Ñu daal di ci jël nag li nga xamante ni moo di Sud Quotidien, wax ci li nga xamante ne ni moom la Sonko wax, menacé ko kii nga xamante ne ni moo di Farba Ngom, wax lu jëm ci wàllum surfacturation ak école ak hôpital bi nga xamante ne ni fas yéene woon nañ ko, pardon, l'université Souleymane Niang bi nga xamante ne ni waroon nañu tàmbali liggéey ba, daanaka rek corruption yi ñu nemmeeku ci li nga xamante ne ni moo jëm ci wàllu noor boobule. Farba Ngom itam nee na ko am nga problème, ndax jàpp na ni bii mooy dernière élection yi nga xamante ne ni moom Farba fas yéene na ko def ci lii, ndaxte buñ ci weesoo rek leneen dinañ ko gis. Ngeen gis ni nag États-Unis itam ñoom seen élection yi, comme niñ ko gisee rek alxames, wax nañ ci. Waaye nag kii di Donald Trump moom nag daal dinay ŋànkaat bopp réew mi, fas yéene ko jiite ci lu toll ci 4 at. Ña ngay wax ne nag Sénégalais yi fa nekk ak ñi nga xam te ni dañ fa nekk te amuñu kayit, duñ leen fay daal di génne. Mu nekk nag loo xam ne ni peut-être du arrangé ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk foofule ca États-Unis.
Ay ca topp ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Libération mi nga xam ne moo génn tey di ci aljuma ji. Ñu nemmeeku ki nga xamante ni moo di Dora Gueye mi nga xam ne dañu ne dafa daal di daw génn réew mi dem fële ca diwaanu Paris, ndax problème yi ñu fi gisoon ni am na ko. Moom Dora Gueye nag mu nekk loo xamante ne ni am na ñoo xam ne sax wax nañ ne ñu ngi leen ci tudd ba jot nañ leen ci teg loxo. Du ñàkk rek ay bés danañu xam suivi li nga xamante ne ni moom moo nekk ci dossier Dora Gueye boobule. Madiambal Diagne moom nag, ñi nga xamante ñoo di avocat Ousmane Sonko yi daal dinañu jëbal ab plainte procureur ngir rek ñu daal di saytu kàddu yi nga xam ne da koy faral di yëkkati jëm nag ci ki nga xamante ne moo di premier ministre bi di Ousmane Sonko. État bu Sénégal wax nañ nag jëm ci mbirum Eiffage yi nga xamante ni ñoo yore wàllum autoroute à péage bi, li nga xamante ne ni moom la ñu jot ci ay mesures yu ñu jëloon par décret bu 19 février 2024. Nee nañ nag alal jooju nga xam ne Sénégal dina koy gagné ci mbir yooyu, daanaka rek kii fi nekkoon di njiitu réew daf ko daal di tayle Sénégal ba duñ ko mën a jariñoo jamono ji. Lii moo nekkoon nag actu de la semaine. Abdou Top, xanaa rek di bàyyi sama gars yi, dama koy doore ak oustaz jëm nag ci mbirum Macky Sall, message bi nga xam ne ni jotoon na ko lancé Sénégalais yi, muy message ouverte di sampuk laaj Sénégalais yi nañ ko joxaat confiance ngir mu mën a dellusiwaat fii ci biir réewu Sénégal, ak la mu wax ne loolu la fi jot a bàyyi te gis na ni régime actuel bi daañu ko nax saayal.
Jërëjëf, macha Allah, ci laaj bu riche boobule ci Macky Sall, bëgg gi nga xam ni bëgg naa ñëwaat ak liggéey bi mu fi bàyyi. Loolu nag, soxna ma jigéen, ñaari xalaat dina ci am. Bi ci njëkk mooy la ma daan wax rek laay wax: ba mu Yàlla dogal na mu nekkoon ci pouvoir ba jeexal, am ñoo xam ne ñoo jëlee pouvoir bi ci moom, moom nekkul Sénégal, ñoo ñuy door a tàmbali. Su ma ko doon conseiller, dama naan ko na bàyyi waa Sénégal ñu liggéeyal seen bopp. Bu doon ku ma koy conseiller la, li ma koy wax mu koy dégg. Jamono ji fi ñu toll nii, 6 mois rek la ñu amagum, na bàyyi waa Sénégal ñu wax ci seen gis-gis. Ah, beneen bi nag mooy appel bi nga xam ne def na ko, wane ni moom li mu fi bàyyi woon mel na ni gars yi dañ koo yàq, wala boog ñi nga xam ne ñooy parti au pouvoir, li mu fi bàyyi woon gis na ni moom ñooñu lépp dañ koo jaxasee. Jàpp na ni li mu fi bàyyi woon fa mu ko tegoon soppe nañ ko. La ñu waxoon ni dañoo indi système bu bees, indi ay projet yu bees, ah, loolu jàpp na ni jaxase nañ ko. Ah, su fekkente ne moom dafa jëlaat décision ñëw, damay ragal ni période bi nekkul loo xam ne luy baax la ci côté am. Beneen bi nag, li am solo mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, nañ leen bàyyi ñu football. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jamono ji, moom génn na, nekkatul au pouvoir, na bàyyi parti bi, parti am ñu liggéey. Suñu amee luñ ci liggéey, ñu liggéey. Waaye pour l'instant daal, ko man sama xalaat du lu ma koy conseiller pour mu ñëw nekkaat sur le terrain ci jamono yi, du jamono yi pour man, ndax ñii dañuy door a tàmbali rek te xamaguñu lan la ñuy tegal ci taali bi taabal ji, soxna ma jigéen.
Jërëjëf oustaz, xalaat yi rafet na. Bambi, gis nga nag waa Sàmm Sa Kaddu, Anta Babacar Ngom yëkkati woon ay kaddu jëmale ko nag ci ñi àddu jëm nag ci ne dañu bëgg rek bloquer li nga xamante ni moo di Assemblée nationale bis bu leen Sénégalais yi fale ba ñu dem foofule. Te kaddu yi ni mel nag gisoon nañ ki di Barthélémy Dias nekk tête de liste Sàmm Sa Kaddu yëkkati woon que ban appréciation nga am ci li ni mel?
Mage jóobu jóobu satu buur bi, loolu mooy soxor ak iñaan. Maanaam ñoom dañuy diviser pour régner. Seen bopp rek a leen ñor, seen bopp rek a leen tax a jóg, askan wi taxu leen a jóg. Gis nga, kañaan fonkul muur, Yàllaay maye. Nee naa la ku Yàlla sàng ku ne loo tërëdi tërëdi say tànk du feeñ. Donc ñoom dañoo jug pour yàq, ay janaxo bajo lañ. Waaw, je pèse bien mes mots. Dañu jug pour yàq, juguñ pour defar, bugguñ, juguñ pour jàppale askan wi. Ñoom nag sénégalais yi dañ leen a dëddu, te balaa ñu koy gën a xam, incha Allahu taala, la 17 yéene néeg la borom a cay fanaan. Li ñuy mbébét ak di ko wax war a ne dañuy dugg ci mbirum fen ak mbirum nar, ñoom ñi taxaw ànd ñoo dàq fen ci réew mi. Ñoom ñi ànd ñëpp, ku ci nekk tam nga sa morom dëmm. Moom Anta peut-être moom muy jigéen muy doog a ñëw, dégguma lu wax parmi ñoom ñi taxaw ñëpp, mais du Thierno Bocoum, du Barthélémy Dias, du tant d'autres, du Bibiche, ñoom ñëpp amul kenn ku ci nekk li nga waxul sa morom ci ñaawteef.
Donc kon nag dañoo jaaxaan di tuur ndox, seen bopp la ñuy tuur ndox. Ginnaaw bi ma jaalee itam Moustapha Ba, di ko ñaanal njéggalu borom bi, Yàlla xaree ko àjjana, ndax bi ma koy mujjee gis assemblée laa ko gis muy tàggatoo, ndeke tàggatoo googu mooy seen mujjanteeli gis ak ñoom itam. Kontaan naa ci sa présentation.
Amiin, allahumma amiin. Maam Bambi Assane Mesere, Amadou Ba yëkkati na ay kàddu ne wax muy dox moom du ñu ko fi nango benn yoon ci biir réew mu. Mu mel ni nag dafay daal di joxañ baram tuuma ñi nga xam te ni ñoo di gouverner bi li réew.
Waaw, am na solo. Amadou Ba kilifa la nekk ci réew mi di xool. Am na slogan bu génn muy toog muy dox moom jeex na, nit ñi d'accord. Après mooy bi mu liiree Sénégal, jàpp na ni wax muy dox moo am, mu ni looloo duñ ko nangu. Waaw, looloo ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. Ginnaaw ba mu liiree réew mi, xam ne toog muy dox, gaa yi xeex nañ ko mu jóge fi, mais wax muy dox it dañuy taxaw xeex ko mu jóge fi. Léegi liggéey muy dox, léegi mu ñëw, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Modou Diouf. Dañ koy daal di jaaxalee rek ak premier ministre bi nga xam ne ma ngay wëyal campagne am ci biir réew mi. Ba mu àggee fële nag ca goxu ki di Farba Ngom, menacé na ko, wax ko ni ko soo moyul, cette fois-ci moo nar a nekk dernière élection am, ndaxte am na loo xamante ni daanaka rek buñ ko tegee ci balance diis na lool, jëm nag ci ay ñaawte fi ñu def ci biir réew mi ak surfacturation yi muy wax, université bi nga xam ne doon nañ ko tabax ak hôpitaux yi nga xam ne jot nañu wax ne daal lañ ca def ba gars yi doon entrepreneur yi sax dañu nangu ne surfacturation bi am na ci yooyu la mbir.
Waaw, gis nañu lépp lu nga xam moo xew fële ca Matam. Tout d'abord di la féliciter ci ni nga defee affaire bi, nice na trop, macha Allah, vraiment nice na trop. Li premier ministre Ousmane Sonko wax ca Matam, xam nga Matam man dem naa fa, demati fa. Dafa nekk dëkk yoo xam ne si côté infrastructure, côté développement, dañu nekk en retard trop par rapport ak yeneen dëkk yi. Je te dis un truc, anecdote bi may njëkk a nettali, boo laajee monsieur Fall, bi ñu njëkkee dem Matam, c'était en 2002 2003, ñu bëggoon lekk, dañoo amoon problème pour am lu ñu lekk. C'est-à-dire que pour gis jënd, ah laa wax, jënd loo lekk, da ngay am problème bi. Bon, suñu voyage bu mujj bi aussi pareil, di nga dem di nga fekk ay, c'est-à-dire que dama la bëgg wax ne côté infrastructure dañoo reculer. Te boo xoolee ci régime mu Macky Sall, li ñu am ci kilifteef ci nguuru Macky Sall, benn région amu ko, li dalee Matam ak Podor. Voilà, mais boo demee ci gox yooyu noonu, da ngay gis ne seen condition de vie changé wul trop lu bari. Ndax lan? Jël xaalis jox ci poche. Ñoom loolu lañ doon politique quoi, da ngay jël xaalis jox ci poche, jël xaalis jox ci poche. Te wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee dañoo nekk Sénégal gi nii, jël xaalis di maye, maanaam lu ci ëpp am nañu générosité, am na ñoo xam ne dañoo généreux, mais am na ñoo xam ne dañuy maye xaalis, loolu nekkul xaalis boo mën a liggéey. Ndax li doo xëy di liggéey ba sonn, jël sa xaalis wàcc ngoon maye ko. Moo andi kaaw Doro Gaye bi nga gis, ñaata artiste nga gis ñu way ko fi, Doro Gaye, Doro Gaye, Doro Gaye. Gis nga tey ci problème yi mu nekk, c'est-à-dire que xaalis ba nga doon maye dafa nekk xaalis boo xam ne xaalisu askan wi la. Loolu nag sénégalais boo fëgg tey ne ko Farba Ngom, dina la tiens, kooku tamit da nga ko ci limaale. Léegi nag Ousmane Sonko ay waxam kenn du ko jël à la légère. Lu mu wax rek xamal ne am lu nekk ci ginnaaw. Xëj na Farba yi koy xaar moom xam na ko, moom Farba Ngom xam na ko, il le sait. Moo tax ñoom ñëpp ñu daw fi mu toll nii def seen doole ci campagne bi pour nekk à l'abri, alors que mbir mi am na fooy toll kañ bëccëg la, doo foo laaxu tamit yet yi day dal. Voilà, moo tax ñu ngi xaar as élection yi passé et puis ñu xool ci yan condition la ñuy defee loolu. Mais waxi Ousmane Sonko moom, foo ko déggee rek xamal ne bu ko jël à la légère quoi. Voilà, ndax aussi li andi wax bi, xëj na mënoon na bañ a waxee ci ton bi nii, mais dafa dem ba foofu ñu attaqué cortège am, moom en tant que premier ministre, ñu attaqué cortège am, def vandalisme. Am na xale yoo xam ne jàpp nañ la ci, te ñooñu ñëpp ci ginnaaw Farba Ngom la ñuy bokk. Xëy na moo tax mu artu leen ne leen ki ngeen di àndal, jàpp leen ne feek suupa dina am ay jëflante ak yoon. Ndax moom Ousmane Sonko am na information yoo xam ne ñun amuñu ko, xam na juste dossier yoo xam ne ñun amuñu ko. Bu ko waxee rek, xëy na loolu nekk suñ kanam la ak parquet financier bi, et que buñ ci àggee dañ xool yéen naka nooy naka la ciy prononcé wu.
D'accord, jërëjëf Didi. Li moo nekkoon rek li yéenekaay yi nga xam ne moo gënoon a fës ci bés yi. Xanaa rek di leen remercier bu baax a baax, di wax na nag xalaat rafet na, macha Allah. Di ñaanal itam Ndeya, Yàlla may ko wér ba vendredi prochain mu mën a ñëw taxaw fii wax leen li nga xam te nag moo di actualité gën a fës ci yéenekaay yi. Jox leen dig daje beneen yoon, incha Allah.
Ñu ngi lay.